Guddi gi.
Nee ne gisuma ku ko répondre question bi ci Facebook bi wala ci YouTube bi, waaye ku ci ëppale kër bu ma paree konte jox la addiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci ëpp loo partagé ci jëmmi yonente bi, bu ma paree daal di la jox teraanga.
Et puis ñoom nee nañu dañ la jox cër bi. Ñoom nee nañu cër gi yow lañ ko jox pour vrai.
Non, waa ji nag, waa ji tëdd Medina daam, dama ca sonu, daj naa ci lu nekk. Babacar Thiaw Ndiobène, Babacar gaa ñi nañu dem ma wax leen Aboubacar ak Ndiol Màkka fu nu xamante.
Man maa ngi gërëm soxna yi man tamit.
Waaw.
Waaw, tey xam nañu dama yaaññi soxna yi ñoo fi jaar.
Ah.
Dëgg loolu dëgg.
Yes.
Nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Yes.
Di ñaanal ñëpp Yàlla.
Yes.
Am nag suñu benn mbokk Ousseynou Sène. Moo boo mooy borom rasul lunette.
Waaw.
Yi ngay takk ak yi ma takk yëpp ci moom lay jóge.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu moom, numéro mooy 70 78 117 83 87.
Ayca ñu dem.
Nga ni ma.
Dina takk rafet na.
Rafet na.
Ayca.
Daa mi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ak suma sœur bi
Nene nga ni.
Ma bëgg rek nga mayal ñu ko madame Niang Adja Thiam. Bijouterie Graziella la solution, ndax ñun ñi ñëpp moo ñu taaral ci or, donc di ko jaajëfal bu baax a baax moom itamit.
Ayca, ma may ko ko.
Bijouterie la solution, numéro de téléphone am mu ngi noonu au bas de votre écran, donc di ko remercier madame Niang Adja Thiam.
Ak daa waa daara ja.
Ayca ñu dem. Ah.
Daara ja, daara sëñ Baye.
Daara ja, ñun ñëpp fa la ñu jaar.
Ñëpp ngi toog di ñu seetaan.
Ayca ñu dem. Coow am na de.
وأبدأ بالصديق أثبت صحبه بيوم مضى نحو الإله قليل.
Sama tërandoo kañ la xamanteeg sa tërandoo daam, moom laa bëgg a leeral gaa ñi ñu xam ne xarit am na solo.
وقد طاشت الألباب في اليوم روعة بقبته للصحب ما عقول.
Mansour Lo, ndax yaa ngi may dégg? Tey ma wax la sama tërandoo Njol Màkka kañ la xamanteeg tërandoo Babacar Mar.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Mbaa ma wax la sama tërandoo Seydina Muhammad kañ la xamanteeg tërandoo Babacar Sow.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Muhammad sa tërandoo laa lay wax kañ la xamanteeg Aboubacar Sadiq.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Waaw, cey sama tërandoo. Mouhamed Diop, tey laa lay wax sama tërandoo kañ la xamanteeg Aboubacar Sadiq.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Nen ne léeg-léeg damay tuur rangoñ, xam nga lu may xalaat? Lu tax Yàlla teel a tum rankeloo sang ba ca Medina.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Nen na maa yëg nga ni ñun sunu tërandoo Yàlla dafa teel a def amul mag bu góor, amul raq bu góor, amul mag bu jigéen, amul raq bu jigéen. La ilaha illallah.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Fatou Abdou bi ko way juram bu jigéen ëmbee ba mu am 2 weer, moom njool Màkka ci biir way juram ci la bàyyee buy ji boromam.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Maar dinaa la wax sa tërandoo kañ la xamanteeg sama tërandoo Rasulullah.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Moomoo mbaa yëg nga ni sunu tërandoo bi mu ganee àdduna ba am 4 at daan na soral yaayam lool, naan ko waaw yaay, man xanaa duma xam sama baay.
أي انتباه عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Daam na bi daan na toog ba ci yàgg mu daw ñëw ci yaayam, bàyyi fi mu doon fowe, ni ko waaw yaay, man xanaa duma xam sama baay.
عتيق وثاني اثنين ينتبه في الغار لاقيا.
Booba baayam génn na àdduna, waaye yaayam da ko koo ragal a wax ngir ñeewante ko, benn doom la.
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Bi mu demee ba am 6 at ñëw ni waaw yaay, man kañ lay gisanteeg sama baay?
عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Yaayam di dalal xelam ni ko dafa am benn njëgg bu jógee Saam war a dugg Màkka, sa papa ci délégation boobu la bokk.
ينتبه عتيق وثاني اثنين في الغار لاقيا.
Mouhamed del xalaat ci ma lay wax njool Màkka booba fekk na amagul baayam dem na, amul mag bu góor, amul raq bu góor, amul mag bu jigéen, amul raq bu jigéen, cundum la daam moom njool Màkka. Sang ba ca Medina, baayu Fatima, Roqaya toog, Umu Kalsoom, Zeynab, Yàlla koy tagg ni ko yaa ma gënal ci gaañi Rasulullah. Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa wala al-axiratu xayrun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka aylan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika faqad sallallahu alayhi wa sallam. Atiqun.
عتيق Wasaani isnayni yonent bi fil xaari laaqiya.
Mu am 6 at daam, yaayam di ko nax ni ko sa papa voyageur yi ñëw sa baay ci la bokk. Nen ne voyageur yaa ngi dugg Makka. Nabi problème bi mooy booba photo amul, dara xewul, munoo xam sa baay, waaye jàpp na ni baay ma ngi ci délégation bi. Xale yi taxaw na ña ngay teeru seen ay baay.
Yonent bi atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Xale yi jot a xam seen baay booba njëgg mi yegsi nanu, xale yaa ngi taxaw kenn par kenn daw di gàttanu sa baay.
Sang baa nga Medina atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Moom moo problème bi nabi amee, day xool papa yi rek, bu gisee benn papa rek day jàpp ni mooy papaam, day def ñaari pas taxaw, papa jooju daal di ko romb daw ak wala doomam, mu xam ni kooku du baayam.
Atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Délégation baa ngay wàññeeku, xale yaa ngay wàññeeku, mu des ñetti xale ak Rasulullah.
Ay yonent bi gën atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Njol Makka ngi taxaw, ñetti xale yaa ngi taxaw, ña ngay teeru seen baay, ñetti paay ñoo ngi ñëw, ñeenti xale taxaw.
Sang bi ya Rasulallah atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Ndax yaa ngi dégg ne Ñetti paay ñu ngi ñëw ci seen ay gileem, ñeenti xale taxaw, ñetti paay yi faw ju jur ñetti xale, faw am benn xale bu amul baay.
Atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Nabee ngi ci biir ñetti xale yi, bàyyi gën nañoo jege si benn xale, daw na songi baayam yéeg ci gileemam.
Na ñëpp li nii ñu magal doomi Abdallah jaakaamina atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Nen ne gileem yi gën a jege si beneen xale, daw songu baayam, baayam aj ko ci gileem, mu des benn paa ak Rasulullah ak benn xale.
Aka teel a ñàkk baay atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Maa ngi lay wax fa nabi war a xamante ak Aboubacar de, mu des ñaari xale muy njool Makka ak benn xale ak benn paa bu yor gileem.
Atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Paa baa ngi ñëw di ree, léeg-léeg njool Makka ree xool xale bi, xale bi ree, mu am problème mu paa bi, ñoom ñaar kan la ci jur?
Aka teel a ñàkk baay atiqul yonent bi wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Njool Makka ngay jege góor gi, jàpp na ni mooy baayam, benn xale bi dévier ko daw yéeg ci gileemu góor gi.
Sang bi atiqul su turandoo fil xaari laaqiya.
Fatima Nabi ngay xool ci digg penc mi, gisul baayam, gis na ni dëkk bi xale yëpp dem na ñog seen ay baay. Ma ngay tourné nabi, ma ngay tourné, amul baay ca dëkk ba, amul mag ca dëkk ba, amul rakk ca dëkk ba. Sallallahu alayhi wa sallam ma ngay xool di xool kenn par kenn. Nabi ba gaañu jeex, ndeysaan mu yooxo daw dugg ci biir kër gi, fekk yaayam toog, mu daat ni yaayam atiixun.
Yonent bi atiqul wasaani isnayni fil xaari laaqiya.
Fatou Abdou bi mu xoolee xool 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 ba dëkk bi jeex, njool Makka ngay xool ndeyjoor, xoolal daam paa yi jeex nanu, nabi xool càmmoñ, gileem yi jeex nañu, nabi xool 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 ba mu daj. Nee na xam nga nu nabi def? Nabi ndeysaan daal di triste, wàcc ay loxoom, booba gisul baayam parce que espoir am yàqu na. May waaxu dugg néeg yaayam, fekk yaayam toog ndeysaan ci mbaaxam ak ci yorom, mu daal di def ni toog, ni ko waaw yaay, ana sama papa? Yaay ji di ko xool ba ci yàgg, ni ko nabi faw ma wax la vérité bi. Mu ni ko yaay, sama papa lu tax ñëwul ci voyage bi? Mu ni ko Moustapha sa baay bu dul bu boo bañee ma nax la, sa baay dafa wuyu ji boromam. Nabi daal ni ñokkit jóg, ni ko yaay sama baay fu mu nekk? Mu ni ko dan koo denc, ma nga abbuwaa. Mu ni ko yaay comme sama baay dundul wan maay almeere ma bànneexu ci.
Yonent bi gisul baayam ba tey, yaayam ja yàgg lool mu wéy mu wéete wéet daal ni Jibril a ñëw xaru tabal ca
Déedéet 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 déedéet, ma nga noonu di dem. Yàlla nee na ko doo wéetal man, malaaka yaa ngi koy gërëm, maar yëgoo ni malaaka yaa ngi naqarlu. Wa xaalal amlaaku rabbal xalqi sayyidina ayaba nabiyuka maadudan minal yutumi atiixun.
Gëm leneen lu dul xaram atiqun wa saani isnayni fil xaari laaqiya.
Problème bi daam, nabi am na 6 ans, yaayam takk na gileemam, war naa ànd ak moom ñu ziyaare ji ay nijaayam, jaar bàmmeelu baayam.
Atiqul wa saani isnayni samaam nee na fil xaari laaqiya.
Nen na ci résumé rek, ndax damay njëkkanteeg waxtu wi. Nabi ànd nag yaayam, egsi nañu à l'âge de 6 ans, ñu egsi ci bàmmeelu baayam, fi baayam toog. Nabi yaayam ni ko kii tëdd mooy sa baay. Ni mu koy wanee baayam ci la Yàlla yónni malakal mawti, ni ko ça fait l'occasion fee yaayam toog di ko wan bàmmeelu baayam, bu ma sañoon man Yàlla, yow malakal mawti, fee yaay ji toog fu nga koy jëlee.
Gisul baayam ba tey moom yonent bi, yaayam ja yàggul lool mu wéy atiqun wa saani isnayni fil xaari laaqiya.
Dam. Malakal mawti commencé naa triste, ndax dëkk bi amu fa baay, amul mag bu góor, amul raq bu góor, amul mag bu jigéen, amul raq bu jigéen. Fi mu toog yaayam di ko présenté bàmmeelu baayam, Yàlla yónni malakal mawti.
Xaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidina
Loolu la malaayka yi wax, loolu la malaayka yi wax.
Maadudan min al-yutumi atiqun wa saani isnayni في الغار الأقياء.
Loolu la malaayka yi wax. Fatou Abdou, gis nga malaayka yi dañoo dem ci Yàlla di wax ak moom. Waxaala ma ngay wax al amlaaku malaayka yi rabbal xalqi, Yàlla mi bind mbindeef yi. Malaayka yi di wax ak Yàlla ni ko noo Yàlla waroo def lii, parce que kii amul baay, kii amul mag, amul rak, yaayam a ngi nii nga bëgg a yóbbu yaayam ci sukuraat. Waaye nee na xam nga lu daw yaram, yaayu nabee ngay sukuraat, nabee ngi ci kaw yaayam toog. Léeg-léeg yaayam xam ne sukuraat a ngi koy gañe, yaay ji tourné njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam ci l'âge de 6 ans, jàkkaarloo moom. Nabi sunu tërandoo, yaayam a ngi koy akolaat ndeyjoor, léeg-léeg mu akolaat ko càmmañ, xam na ni day dem, mu ngi naan ko kullu hayyin mayit wa kullu jadidin baali, mbaa yëg nga ni tey laay dem sama doom. Ma ngi koy akolaat ndeyjoor di akolaat càmmañ. Ñoom ñaar bi ni tàqalikoo, yaay nabi di wuy ji boroomam, dafa jël ay baaraamam roof ci baaraami njool Màkka wuy ji boroomam. Atiixun
عفا جانب الفتحين
min ali hashimin wa jawara خارجا دعته دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم عشية
وجاور لحن عشية يحملون صريرا
يحملون تعاوره أصحابه في التزاحم وإن تكن غالته.
وريدها وقد كان من كثير التراحم عتيق وثالث في الغار الأقياء.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam dem na ba tey xamagul ak Aboubacar Sadiq. Ñu jël Rasulullah jox ko maamam bi jur baayam. Nabi amatul yaay, nabi amatul baay, amul mag bu góor, amul raq bu góor, nabi amul mag bu jigéen, amul raq bu jigéen, benn la Makkatal Mukarram.
عتيق seen turandoo mooy gën ci mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
في الغار الأقياء.
Fatou Abdou, dañoo jël njool Màkka jox baayam, jox maamam bi jur baayam. Ci gàttal résumé, damay daw digganteem ak Aboubacar. Ñoom ñaar ñu nekk ak maamam. Maamam nee na amatuma benn soxla parce que xale bi 6 ans la am, amul baay ci dëkk bi, amul yaay. Maam ji téye ko, yàqal ko boppam. 2 at lañ ci teg, nee na ay sax 8 ans, maamam tëdd ci lalu sukuraat. Yaa maamam ma ngay sukuraat, toog ba ci yàgg maam ji xam ni daal wóoratul digganteem ak boppam te ñemewu fee bàyyi njool Màkka, muy wër ku mu dénk sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi amatu fi yaay, xale bi amatu fi baay, ñu war koo dénkaane. Maam yi njool Màkka woo njabootam ñu ñëw, mu ni leen: ah, sama sët bi damaa war a génne àdduna, taxaw ma kan laa ko war a dénk. Doom yaa ngi taxaw: Abdou Kaabu, Abdou Manaaf, Zubayru, Talha, Umayyata, Barata, Bayda, Atika, Arwaax, Abu Lahab, Abu Jahlin. Kenn ku ne yaa ngi tàllal loxo ngir ñu dénk la njool Màkka. Ci résumé, mu tourné dénk ko bàyyi Ali ibn Abi Talib, ni ko yow laa koy dénk ndax yaa ëpp ngor ci famille bi.
عام ثمانين.
Wafaatu jaddi za hanamin wa xaatimin wa anu sharwan zikran atiixun atiixun.
وثالث في الغار الأقياء.
Ndaam tey ma wax la Aboubacar fu mu xamante njool Màkka, ban dëkk la ñu xamante.
عتيق وثالث في الغار الأقياء.
Moomoo ci gàttal, njool Màkka 8 ans ñàkk na maam, 9 ans ñu jël ko dénk ko Baye Alim na Abi Talib, 9 ans mu nekk ak Baye Alim, 10 ans mu nekk ak Baye Alim. Boobu amagul xarit moom rek, parce que Yàlla bëgg na ku wéttali njool Màkka. 11 ans amul xarit, 12 ans Seydina Mouhamed ñëw ci bàyyam di ko yar, di ko bàyyi: dama remarqué benn affaire ci yow, man ak yow bi nu nekk ba léegi gisuma la ngay def benn activité. Nijaay ji ne ko effectivement dama daan def commerce, waaye ginnaaw sama maam dem na, te bu ma fi nekkee ci dëkk bi nekk ak yow sama xel dina dal, te tollugoo fooy liggéeyee, te wóorul bu ma demee Cham bàyyi la fi, mën nañ laa faagaagal sama ginnaaw. Damay xalaat boo waree ndékki foo war a ndékkee sang bi, boo waree añ foo war a añee, boo waree reer foo war a reeree, wóorul ma bàyyi la ci dëkk bi dem. Mu ne ko bu ma sañoon bàyyi, man ak yow dañuy ànd, ngay def commerce, may def commerce, ma lay wéttali. Bàyyi mën naa jaay, boo waxaalee ma jaay, te bu ma jaayee dinaa jarle, kenn du sang ba ci Medina.
Mamadou Lamine Mbay de Quraysh.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wa tey bi Tayba maa la wax loolu njool Makka atiixun.
Seen turandoo gën في الغار الأقياء.
Kay ma wax la nag Aboubacar ak njool Makka ña ngay xamante. Aboubacar départ na, njool Makka départ na à l'âge de 12 ans.
عتيق في الغار الأقياء.
12 ans. Nen na Aysa bi njool Makka yi am 12 ans ci la xamante ak Aboubacar Sadiq.
سيدي يا رسول الله.
Medina sallallahu alayhi wa sallam.
وثالث في الغار الأقياء.
Fatima, nabi am na 12 ans, ànd naag baayam bu ndaw Abdou Manaf, ña ngay dem Xuraysh defi commerce.
Yonent bi moo nu gën yaay, moo nu gën baay.
Tey ma wax la, tey ma wax la.
في الغار الأقياء.
Ña ngay dem Xuraysh, am benn labbe bu tëdd guddi gént am lu ko fee. Ñun ko yeewul gaaw, yeewul, yow mi nga xamante ni yaa dëkk ci dëkk bi ñuy wax Busra, mbaa yëg nga ni am na xale bu fi war a jaar, bu fi jaar 12 ans lay am, waaye na nga xam ne yonent lay doon. Délégation bi lu nu bari bari, yaay buuru dëkk bi, fexeel nga gis xale bi, boo ko gisee na nga ko akolaat, daal di ko fóon ndeyjoor ak càmmeñ, te xam ne mooy doon sangu Makka ak Medina.
Aïcha góor wa Aïcha.
Maa la wax loolu, maa la wax loolu.
مصطفى في الغار الأقياء.
Xam nga lu garaaw, Aboubacar Sadiq a ngi ci délégation bi ànd ak baayam, njool Makka ngi ci délégation bi ànd ak papam bu ndaw.
Góoru Aïcha Khadija gën atiq.
Babacar su tërë
وثاني اثنين baayu Faatu.
Déggoo ma de.
الغار الأقياء.
Aboubacar mu ngi ànd ak baayam ci délégation bi am 10 ans, njool Makka ngi ànd ak baayam bu ndaw ci délégation bi am 12 ans.
عتيق وثاني اثنين بالغار الأقياء.
Waaw waaw.
Bi ñu ñëwee ba dëkk bu ñuy wax Busra, ñu daal di campé ci dëkk bi nga xam ni fa la buur bi nekk. Buur bi ku mu fa mës a jaar nen ne da ngay dugg mu recevoir la, teral la. Buur bi ci boppam waxoon nañ ko délégation bi ñaata personne lay doon. Aboubacar a ngi ci biir délégation bi, am 10 ans ànd ak baayam, parce que baay Aboubacar millionnaire la woon. Njool Màkka bi ñu ñëwee ba ci dëkk bi dañ koo ba mu ñëw, ñu ne ko kaay booy, kaay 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 kaay. Njool Màkka ñëw l'âge de 12 ans, ñu ne ko demal nga téye bagage yi, dañoo war a dugg ci biir buur bi recevoir ñu. Njool Màkka ndeysaan daal di toog nii la daan toogee sallallahu alayhi wa sallam, xoolal lem ñaari tànk yi nii, ñu jël bagage yëpp jug ci kanamam, gaa ñu dugg ci biir di xool buur bi. Mooma buur bi di xool kenn par kenn, di xool kenn par kenn. Aboubacar ngi ci biir jotaay bi, muy xool kenn par kenn, bëtam dem ci Aboubacar, parce que waxoon nañ ko xale bi à l'âge de 12 ans la yem. Mu ni bàyyam kii nu mu tudd? Mu ni ko kii de Abdullahi ibnu Abi Xuxaafa noonu la tudd. Aboubacar tuddul Aboubacar de, nabee ko ko dàkkantale muy sirnoo. Noo tudd? Mu ni Abdullahi ibnu Abi Xuxaafa. Mu ni kon du kii. Mu di leen yéen seen jotaay bi ñaata ngeen? Ñu xoolante seen biir, ñu noo mat nañu. Buur bi ni noonoo matoo leen, am na kenn ku des. Ñu toog ba caag ñu ne ah am na ku nu dénk bagage yi, mi ngi ci biti. Ñu ni daw leen ngeen woowe xale bi, daw leen. Ñu xoolante ci seen biir, woo Aboubacar Sadiq, ñu ko dawal nga wool ñu njool Màkka. Aboubacar a ngi toog ñëw daw fekk njool Màkka téye bagage yi nii. Aboubacar l'âge de 10 ans, njool Màkka l'âge de 12 ans, ci dëkk bu neex Busra. Ndeysaan mu egsi daal di xool njool Màkka, na nga def? Mu ni ko maa ngi fi. Noo tudd? Mu ne ko man Mouhamed laa tudd. Mu xool ko ni ko da ngaa rafet. Njool Màkka daal di muñ, nga xam ne lu Yàlla bind moo ci gën a rafet, daal di muñ lool. Mu daal koy xoolaat ni ko rafet nga, yow foo dëkk? Mu ne ko man Xuraysh laa dëkk. Kan mooy sa papa? Parce que boobu baay mag yaayam dee nañ. Mu ne ko Abdou Manaaf mooy sama baay. Mu ne ko dama lay laaj yow ndax bëgg nga ñu xaritoo ñun ñaar? Njool Màkka ni ko ah kay bëgg naa ñu xaritoo. Yow noo tudd? Mu ne ko man Abdoulahi ibnu Abi Quxaafa laa tudd. Njool Màkka daal di muñ ni ko pourtant sama papa Abdallah la tuddoon de. Mu ne ko ñun ñaar kaa ñu kóllërante. Ñoom ñaar bi nu jugee taxaw, Aboubacar xool njool Màkka mu rafet lool, yamu ci de. Xam nga nu mu def? Dafa lungu nii njool Màkka. Yàlla ni ah kay kii laay jël tey daal di ko def xaritu njool Màkka. Fi hubbihi ammuhu xad raaxa maahu ila shaamin li an balaga busra zawil isami lama raahum bu xeera xaama yukrimuhum wa kaana laysa yubali fi mururihim taxallafa uutal na albadru njool Màkka anhum ci ñoom fi rihaalihim ci seen bagage ya. Bi buur bi duggee gisu ko, xaala mu ni fad'uuhu, dem leen ngeen wooyu xale bi, fa taxliifu bàyyi bi ngeen ko bàyyi ci biti lam yuqimi du ma d'accord loolu.
والصدق بالغار والصديق لم يرما وهم يقولون
Aboubacar Aboubacar Sadiq, Aboubacar, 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 Aboubacar Sadiq, Aboubacar Sadiq, Aboubacar Sadiq wa sani. Léegi nag léegi nee na problème bi xam nga kañ la Aboubacar gëm ni moom njool Màkka danoo war a ànd.
سيدي يا رسول الله عتيق وثاني اثنين محمد في الغار الأخيار.
Fatou Abdou, Aboubacar dafa tëdd guddi sangu. Bi mu tëddee guddi sangu gént ànd ak weer wi, daam di bërëngoog moom, di bërëngoog moom, di bërëngoog moom ba ci yàgg mu daal di tiit ci ay nelaw, yeewu bëccëg jot, mu daal di ñëw ci benn seetkat ni ko démb dama gént génn gént, dama gént weer wi ànd ak moom laxasu di wërëngu di bërëngu ba ci yàgg. Buur waa ji daal di ko xool ni ko te nga maa ñaanal, am na kuy ñëw sangu Makka ak Medina, loolu nga gént bu dee dëgg la yaay doon jaraafam, fu muy dem yéen ñaari ànd.
سيدنا مع رفيق
Aboubacar a ngi noonu, déggal jinne yi ñooy waa yonent bi. Jazallahu rabbu naasi xayra jazaa'i rafiqayni ala xaymatu mabadin huma nazalaha bil huda fahtada bi wa qad faada man amsa afiqa rafiqa Muhammadin liyahimna Aboubacar ra'ala
وبجل عتيق وثالث اثنين في الغار الأخيار.
Aboubacar.
Teewlu seen émission Grand Plateau fii ci.